Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñi ngi nuyu ku ci nekk ci turam aku santam, di leen baalu àq, di leen baalit àq, di ñaan sun borom mu boole ñu jéggal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanale noonu Sëriñ Amdi Moodu Menda Fall ak mbooleem xalifa yi. Tey ñëw nañu fii ci fu mat a ñëw, muy kenn ci yoon wi, di soxna su jàmbaare, ñu gën ko xam ci soxna Sooda Xuma, di jàmbaar lool ci liggéeyal Seexul Xadim bi nga xam ne àdduna wër na ko, rawatina parcelle gi ñu nekk. Ñu war a waxtaan ak kenn ci njabootam, muy soxna Nafi Jóob di madame Xuma. Kii ñuy jox kàddu yi nag di kenn it ci liggéey bi, muy sëñ Cheikh, mu war a yor kàddu gi ngir laajal ñu soxna yi, soxna si ñett yi nga xam ne moom lañ bëgg mu tontu ñu ci laabire mbokk taalibe yi ngir soxna si ñu war a waxtaane.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Fallou, ñi ngi leen di nuyu yéen it, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jaam fi dunya wal axira. Di xanaa commencé suñuy kàddu di sant sëñ Muntaxa mi fi toogal sëñ Touba, di xalif général des Mourides. Noonu lañ koy nuyoo bépp kilifa ji ci yoon bi. Xanaa di fas yéene jàkkaarloog soxna Nafi Diop mi nga xam te ni tey jii moo fi teewal soxna Soodu Xuma, di kenn ci jàmbaari lislaam, di kenn ci jàmbaari yoonu murit. Mu fas yéene am ci moom information, quelques informations ci jëmmi soxna si.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay, sëñ Fallou Fall, maa ngi lay fay, sëñ Cheikh Adrame Diop, maa ngi leen di fay ak ñi ngeen àndal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci yitte ji ngeen am ba ñëw di ma laaj ci soxna Soda Xuma. Laaj ngeen ma ci koo xamante ne dinaa ci sawar wax, ndax day jëmm joo xamante ne kenn la ci man. Mooy sama yaay, man maay taawam bu jigéen, mën naa wax lool, ndax li ko waral mooy taawam bu góor moo may denc. Waaye ba may tàbbi ci ay loxoom 20 at sax aw ma ko, te xam naa ne léegi ku ma xool xam ne xëy na maa ngi bëgg a jege 50 at, kon mu ngi bëgg a yàgg, kon ànd bi yàgg na, kon war naa mun a wax ci moom. Te it sawar naa wax ci moom, ndax naw naa ko naw boo xam ne buñ ma laajee ci moom damay sawar. Wax ci moom sax du yomb, dëgg dëgg soxna Soda moom wax ko yombul, ndax li feeñ moo ëpp li nëbbu. Te xam naa ne bu doon sagoom du bëgg sax ñu wax ci moom, day nëbbatu, moom nëbbatukat la. Moo tax bëggul média yi, moo tax bëggul sax lu muy def muy feeñ. Ay teraanga yu bari da koy def, te boo da koy def ba pare ne ma bu mu feeñ. Kon nag kooku wax ci moom sax dëgg dëgg jëmmam yombul, waaye xam naa ni jigéenu jàmbaari lislaam la, xam naa ni àddinaam yépp lislaam la ko jox. Soxna Soda du nelaw lu mat 3 heures de temps par bés, te lépp ci lislaam la ko def ak ci yooni Serigne Touba murit. Ñaari yitte yi rek la am, lislaam ak Serigne Touba, xasida ak kaamil, ci ñaar yi rek lañ koy fekk, kenn du ko fekk ci leneen. Man de diiri bu ma ko xamee léegi nee naa leen ëpp na 20 at, mosuma ko dégg ci ndayale, mosuma ko dégg ci ngénte, mosuma ko dégg Sorano, mosuma ko ci dégg ci lenn àdduna. L'islam daal laa xam ci moom. 3 heures du matin sax boo jógee sax fekk lampam di tàkk, nga ne yaay ah tëddagoo, mu ne man damay bëgg a yeggale lii, dama bëgg a def ñaari xise wala dama bëgg a tëj kaamin bi. Ci loolu daal laa ko xam ak jàng xasida. Kon nag kooku ku mat a roy la, te kon nag kooku mu ngi ci yoonu l'islam te mu ngi ciy bay waaram bu baax. Lii daal laa xam ne war naa ko mun naa ko wax ci soxna Soda ci tënk daal, jàmbaari lislaam la daal bu ñu war a roy. Waaw, référence la ci diine ji, référence la ci yoon wi, référence la ci Bàmba ji.
Waaw soxna Nafi, ñu dellu siwaat ci sunu ñaareelu question, nga wax ñu soxna si ak liggéeyu julli géej gi ci fi mu dooree ba fi mu yem nii, ba sëñ Muntaxa tabaat ko jëmmi dëggi dëggi jëwrinu fàttaliku julli géej gi.
Waaw soxna si nag ak julli géej gi moom lu yàgg la, lu yàgg la, ndax ca ndorteel ga la woon ba léegi mook julli géej gi moom du ci gan, ndax bañ koy waxtaanee, bañ koy njëkk waxtaanee 1992 ci jamonoy sëñ Saliou ma nga ca woon. Bañ ko waxtaanee 92, Sëriñ Saliou ne ah loolu de bésub Ndakaaru la, Ndax ci liñ ma nettali, ndax fekkewu ma ko, dañ doon waxtaanee ay jaar-jaari sëriñ bi ak ay kiraamam ak yu mu def ba tudd, dégg naa ba tudd ci julli géej gi, ba wax ne loolu de lu ñu war a màggal la, ndax jëf gënu koo màgg ci li mu def, ci lim fi bàyyi. Ci la Sëriñ Saaliw ne kon de loolu mooy doon bésub Ndakaaru. Loolu nag defe naa ne du lu ndaw. Loolu doon 92 la woon. Ñu ciy wax di ci dox, moom soxna Sooda bokk ci ñi ci doon wax ak di ci dox ak ñoom sëñ Muntaxa mi tey di ci wax di ci dox ba 95. Donc 3 at après ñu njëkk def màggal gu njëkk gi, màggal gu julli géej gi, ñu def ko en 1995 ci teewaayu Soxna May. Ci la Soxna May ne ah kon de loolu maa koy jiital, Soxna Sooda yaay topp sama ginnaaw. Boobaak léegi nag daggul benn yoon, benn yoon daggul. Soxna Sooda ak julli géej gi, Soxna Sooda ak julli géej gi, di ko doxal, di ko waxal, di ci def nag lu ne, mu jaral ko lu ne. Man mi li ma leen wax ci ndorteel bi, li ma xam ci Soxna Sooda bari na, te xam naa li ko yoonu Serigne Touba jaral. Donc mu ne ci, di ci daw, di ci nekk, di ci def alalam, di ci def jotam, di ci def daal xam-xamam, léppam mu di ko ci def, di ko ci def moom julli géej gi. Ay président yu bari jaar nañ fi, ay éditions yu bari, ba nii ren ji 2022 ni ko Serigne Mountakha tabbaatee, ñëpp déggandoo ko, déggee ko ci gémmiñam, mu dugg ci suñuy nopp, mu tabb ko ne moom mooy jëwrinu julli géej gi. Ma jëlaat sax ay waxam, daf ne mun na ko, nañ ko bàyyi julli géej gi, te kat mun na ko. Mun na ko boobu dama koy souligner parce que du lu ndaw, ndax sëñ Mountakha ku mu xool ba ne mun nga ko, kooku defe naa ay nopp yuy dégg buñ ko déggee xam nañ ni kon loolu lu sore la, ndax julli géej gi oyoful te muy jigéen, te li ñu xool yépp ci boobu mu commencé 95 ba léegi jigéen mu ngi koy soog a yor. Kon donc bu ko xoolee ba ne nañ la ko bàyyeel, mën nga ko, kon yaakaar naa ni loolu lu sore la. Kon nag lu ma li ñu mun a def rek mooy gën ko ci jàppale, ndax lu ko ñor la, lu ko ñor la. 95 ak léegi bàyyeekuwu ci benn yoon. Kon nag tabb bi yëpp pour man confirmation la rek, waaye jiite julli géej gi ak nekk ci ak di fexe mu nekk, loolu moom yàgg na ci moom. Waaw, loolu nag ñu ngi ciy sant sëñ Muntaxa, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla taxawaayam yàgg fi, di ñaan Yàlla.
Waaw soxna Nafi, xam naa pour tàggatoo ñu bëggoon loo dénkaat ndawi Parcelles, rawatina jigéen ñi, ci royukaay soxna si yi jëm ci journée xasida bi.
Journée xasida yi ngeen di dëgmal ci 4 juin bii nii, di ko defee ci jumaay Cheikhul Khadim bu unité 13, lépp rek ci biir Parcelle la. Bu ñu nee Parcelle moom defe naa ne moom unité yëpp a ngi ci biir. Kon nag soxna Sooda mi ngi ci lépp, mi ngi ci foofu, mi ngi ci julli géej gi, mi ngi ci lépp, lépp ci biir Parcelle la. Li may dénkaat ndaw yi rek ak di leen ko waxaat, soxna Sooda fonk gu mu fonk xasida, kon lépp lu ñu tudd, lu ñuy tudd rek ba tudd ci xasida rek mi ngi ci biir, ndawam mu ngi ci biir. Ndax moom comme ni ma leen ko waxee woon rek, xasida ak alxuraan ñaar yi rek moo ko ñor, ci ñaar yi lay dox. Kon nag loolu moom fu ñu koy tuddee rek wala fu ñu koy organiser rek mu nga ci biir. Ma bëgg nag ndaw yu Parcelles yëpp di ci woo ñëpp, di ci woo àdduna, di ci woo surtout waa Parcelles, ak di leen wax ñu roy ci soxna Sooda ci lu jëm ci xasida yi ak lu jëm ci alxuraan yi, parce que lii rek moo ko ñor. Yooni sëñ Touba loolu lay dox, ci loolu lay wax. Sant te di ñaan sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wër, te di ñaan seen journée xasida bii ngeen dëgmal le 4 bi ngeen am ci ndam lu kawe seen njort, barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Nafi Diop, jërëjëf sëriñ Cheikh, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne rotal nañ ko ci soxna su tedd su baax si muy soxna Sooda Xuma. Kon mbokk taalibe yi nanu ko bàyyi xel, muy bis bi nga xam ne fas yéene nañ koo amal fii ci jumaa Cheikhul Khadim bu unité 13. Ñuy bàyyiloo xel ñépp, góor, jigéen, mag, ndaw, ci turu ëxlu xasida, ñépp nañ fa bokk teew. Su ko defee ñu ànd bokk dundu alquran gi ak xasida yi. Di sant mbokk yépp yin fi fekk it ci kër gi, comme ni ñu ko waxee, goro yi, njaboot geeg ñépp rek. Di sant sëñ Cheikh bu baax. Xam naa di la wax ne la sa kàddu gu mujj rek ci ëxlu xasida yi, ñu ngi leen di sant bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal. Di ñaanit suñu borom barkeel soxna si te guddal fanam lool, te liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Seexul Xadim yàlla na ko barkeelu fii at fa ñu jëm. Di wax xam naa ñu delloo kàddu yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, xam naa sunu kàddu gu mujj sëñ Fallou mooy xanaa di leen sant, di leen gërëm ci kàddu soxna si, ngërëm goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Ci boole gi ngeen ko ci boole te mu bokk ci nag. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, ñu tàmbali ko ci bismillah te yegal ci alhamdulilah rabbil.